Sol blouson. Danañ jàpp ci ñaari camp yi, fenn nga ci jóge.
Dëgg la.
Eumeu Sène, Modou Lo, Léopold Sédar Senghor, ndax géntoon nga dóor mu daanu?
Non, géntu moon doon, mais xaatoon naa ne Eumeu Sène bu jëlee uppercut mën na ko bañ a arrangé, te 100 % ñemewul booy bi par rapport nu mu doon ñemee yeneen mbëri. Boo xoolee nu mu ko joxee cër sax, ngay xam ne ñemewul booy bi, parce que leen lamb moom am naa mbër mooy loolu moo daan. Mais nag lamb, wax dëgg Yàlla, Modou Lo, Eumeu Sène seen combat méngoowul, parce que bu xoolee tey bu ko songoon tànk bi sax, comme combat bu njëkk ba lay demeewaat, parce que Eumeu Modou Lo ko ba daan doo jaas tànkam, ku des tànkam mu daan la. Dama ko saan bapat saan ko lépp.
Ñu ne Eumeu Sène mbërëntaan la, Modou Lo mbërëntaan la. Tey ñu bëree, gisuñu bëre, xeex la ñu gis Modou Lo kaaw.
Dëgg la, mais soo gisee xeex bi am, parce que Eumeu Sène dafa sedd Modou Lo cër di sóor da laaw loxo bu war a jëm ba pare wala mu sàcc ko song ko, day sóor song di sóor xeex bi. Moo tax bañ bëree, moo tax ba mu jëlee coup ba mu ko songe song baax, bu ko jëlee, ba mu ko jëlee pikil day daanu Modou Lo.
Ne bu jeexee.
Bu jeexee rek jeex na.
Waa Parcelle tey lan la ñuy xaaree Modou Lo?
Modou Lo li ñu koy xaaree teeru yuuxu ba xam rek.
Waa ndax géntoon nga Modou Lo nekk roi des arènes ci dóor mu daanu?
Barki Serigne Babacar Sy ak ndox mi ma naan nii laa ko waxee kii ma àndal. Ma ne ko Modou Lo maa gént loxo bi di metti, xaw ma nag metti bi lan la, barki Alxuraanu Karim.
Dafa am sama jarbaat bu nekk Espagne ma woo démb. Na ma toos sa mbër mi farlu ma ko wala seen mbër yi farlu ma ko, Modou Lo dóor mu daanu, est-ce que bu ko defee ci Eumeu Sène du am njariñ?
Wallahi.
Tey waa Parcelle lan la leen Modou Lo deseel?
Xam naa ni Modou Lo bi mu taxawee góos ubbil ko garde bi, xam naa ni Eumeu Sène bu dawee maam mu ut si.
Ba yàlla sa waay kaay bi bu la sa waay di wax dóor mu daanu la, fan nga ban sigi sàkk nga amoon?
Billaay walaay, Modou Lo dama ko bëgg ba mu jeex tàkk, mais kii lu ma mës a wax si làmb dama koy gis, ndax mbër la, ndaanaan la, champion la. Billaay walaay, mais nag Modou lii rek la ñu deseeloon. Xoolal bu fi yemoon sax garaan neex na billaay.
Non, Modou, barki yonent bi, maanaam tey Yàlla ko dimbali. Combat bi passé da ciy dégg lu ne, da ciy dégg lu ne. Billaay wallaay, tey Yàlla rek ko dimbali.
Seydina Mohamed, Modou Yàlla xolam la ko fay. Modou champion bu mag, gaynde la. Lamb ji, lamb ji, lamb ji, Modou Lo boo kombolowul doo ko daan. Champion la, waxkat yëpp tëj naa seen lammiñ. Eumeu Sène dama ko yërëm sax. Modou Lo Yàlla na ko ndam li jik. Modou Lo Yàlla na ko roi des arènes bi jik. Yàlla na ay ndam lu bari nekk si kanam si barke Seydina Mohamed.
Ziar naa leen. Combat bi billahi nag la mënoo demee. Modou combat bi passé da cee dégg lu ne, da cee dégg lu ne, billahi dégg lu ne. Combat bi Yàlla dimbali ko, may ko ndam incha Allah. Yàlla Modou li mu def billahi ya.
Mais en tant que amateur, ah nee na Balla Gaye 2, mais tey Modou Lo Eumeu Sène, ndax géntoon nga ci xeex bu demee nii?
Non, géntuma ko ci woon. Tey moom combat bi dama bett doomu ndey, ndax séntu ma woon ni lamb ji dina demee nii, parce que waa ji Eumeu Sène dafa pare woon laa lay wax nii. Moom combat bi dafa jëloon au sérieux, mais tey Modou dafa wex xat. Modou bu njëkk ba laa gisaat tey, barke Serigne Touba.
En tant que fan su Balla Gaye bi ngeen ko daanee fii, tey mu ñëw gàcce buñ ne gàcce gi weesu, tey mu fayee ko nii ci Eumeu Sène, ndax dama naan tour bi daan daanaat bi tour la. Balla Gaye ñaari yoon ci Modou Lo, Eumeu Sène ñaari yoon ci Balla Gaye, tey Modou Lo ñaari yoon ci Eumeu Sène doon roi des arènes.
Loolu lamb la, lamb moo demee nii, lamb si boppam moo demee nii. Kii da ngay mën kii, kii mën kële. Waaw, ndax suñ ne Balla ak Modou Lo, ku nekk xam na ni Balla du moromam. Balla du moromam.
Dafa faatu, dafa faatu.
Mais champion tey waa xaaral ma ñëw, Modou Lo Eumeu Sène.
Waaw, mais dañuy féliciter Eumeu Sène rek, di encourager Modou Lo. Modou Lo tamit, Eumeu Sène may naka chance na am ngor, may ay rakam ay chance am. Bàyyi damay dellu ma xam li ma la wax non. Gore na Modou Ama mooy lamb ji.
Foo teg loolu yow?
Mais que le maire moo fi des, ñeneen ñi amuñu supporter. Ama Baldé rek fi mën a dugal mbooloo. Ama Modou mooy lamb ji, nañ bëree.
Foofu nga ko teg?
Fa laa ko teg.
Danañ daje. Teeru Modou Lo ba tey ñoom laay dajeel. Mais tey mbégte bi ci Parcelle.
Kontaan rek billaahi, lii noo grand dañ ko namoon, ça fait des années ñu koy wër. Billaahi xol dafa sedd.
Man dama naan Modou Lo trois fois la bëri Léopold Sédar Senghor. Benn bi décision arbitre la gagné. Benn bi Balla Gaye 2 daan ko, tey mu am wëlbét gang. Mbégte boobu ci waa Parcelle, ndax Modou Lo toj na Demba Diop, toj na Iba Mar, Léopold Sédar Senghor rek desoon. Tey nan la ko waa Parcelle war a dundee?
Billaahi kontaan rek grand, moom fa instant bi nii mu amul leen lum ñu amaloon, fay nañu ko. Instant kay xam nga xol fees na, barki Serigne Touba, xol dafa sedd grand. Modou non bu fi yemoon sax mu neex.
Ndax lan?
Non, ñun roi des arènes lañ soxla woon, am nañ ko. Point.
Mos na daal.
Di yaa ma gën a xam.
Eumeu Sène wala Modou Lo?
Waaw, man moom amateur làmb laa rek. Waaw, man amateur la, waaye nag di courage Eumeu Sène, Modou Lo ñu ngi koy encouragé, Yàlla ko ndam bi jik te roi bi Yàlla na ci Yàlla lépp luñ ci ut rek Yàlla na ko ci am.
Modou Lo, tu es le meilleur.
Salbe mënul gis Modou Lo, Salbe mënul gis Modou Lo, da koy seet ba sonn, mënu koo gis.
Dëgg la, mooy toog na ci siège bi, loolu la ñu manqué woon ñun, loolu rek doyal nañu.
Tey doomu Parcelles yi fan la ñuy xaar Modou Lo?
Këram Parcelle vite vite ñoo moom foofu 2-0.
Non. Mu koy wax benn baat boo xam ne dafa xaw tegginawut dara, parce que nit ku ko weer Yàlla weer la. Naan ko Balla Gaye dalaa juutal, sa juutal boobu moo am waa Sénégal. Xam naa loolu wax boobu mu waxoon moo tax Yàlla weer ko. Daan biñ ko daan moo gën a ñàng foofu, dañ koo dóor mu këpp. Nit kenn du ko toroxal, nit kenn du ko weer. Boye loolu rek laa doon wax.
Tuñu dara li ñu bëggoon ci moom indi ñu ko. Man la Ibrahima fan si Balla Gaye, mais nee naa ku dul Modou Lo Balla Gaye moo la man. Selbé Ndom nag mosuma gis Selbé, xamal laa koy digal.
Supporteru Balla Gaye di bëggee Modou Lo ba tey mu jaral ko lii.
Xamal lu tax loolu, xamal lu waral loolu. Supporteru Balla Gaye bëggal Modou Lo, fu mu bëre ñu signé, fu mu fecc ñëpp kontaan. Loolu laa amoon lu may wax, wasalaam.
Foo ko teg?
Ah man gars yi.
Boo ñu ñemewul doo ñu daan.
Wuy ma ku soxore Wuy ma ku soxore sa ndono sa deewit ñaw.
ñemewul doo ñu daan.
Ama Sène nu Balla Gaye mën a daanee Modou Lo, muy dem muy ñëw di jël Eumeu Sène. Loolu Eumeu Sène ma ne loolu Eumeu Sène Balla Gaye la waroon bëreel, waaye warut a jël Modou Lo. Modou Lo moo ko man. Loolu mooy wax.
Ñu xaj yu ñu ay gor. Modou Lo maa ko wax man papa, ma ne ñu xaj yu ñu ay gor. Billaay wallaay. Modou
Lo. Xoolal bu déglu ma bukki, xoolal waa may ma bukki wiiri wiiri jaari ndaar yi moom da doon daw Balla, Balla jàmmi yaramam, waaye tey Balla ñaari ubbeeku na.
Day lan ci lan?
Lo 3, Eumeu Sène 3, ku ci ne dina bëre yow ñetti yoon.
Maa la ko teg.
Lii moo ko waral, roi bi du Modou Lo du ci nelaw, kenn du ko bàyyi ak moom, bu jëloo Ama rek jël Balla.
Ama Baldé Siteu, mais tey Modou Lo Eumeu Sène moo xew.
Boo jëlul Ama jëloo Balla rek, ah sa lamb du
Duñu morom Ama, Modou Lo du morom Ama. Roi des arènes defal nañ roi des arènes bi nga xam ne moom lañ ne Eumeu Sène moo dàq bëri ci banque ci làmb ji. Daf ko door gauche, daf ko door gauche, mu ñëw mu door ko ñaari droite mu tëdd. Arbitre bee ko dimbale, mais kon day faatu. Modou Lo du seen morom, jëlu leen, day dallu.
Mais ñi xaddi woon contre Balla
la dallu.
Dañuy dallu.
Waaye bu xefee Xoolal.
enjoy. May ñu njëriñ.
dallu bi amul Dallu bi.
Dañ koy teete, duñ ko bàyyi. Dañuy dallu ba déwén.
Bombardier ngi fi taxaw.
Xoolal.
Bombardier ngi taxaw.
Balla Gaye
Balla ngi taxaw. Ama Baldé ngi taxaw.
Balla Gaye lañ, mais tey Modou Lo wa xew.
Moo xew.